Ma laaj, est-ce que fii ci salle bi, est-ce que ci Sénégal ba mu daj, kenn mun na génne benn acte de violence boo xam ne dafa jóge ci ñun dem ci ñoom? Dañ ma ko génneel. Kan moomu mun a ne mus na gis waa Pastef wala waa opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen caravane ñu dal seen kaw, wala wala wala? Kan moo ko fi mun a génne? Amut, amul, te du mus a am. Kon lan moo andi wax ji yépp? Imma ñeme na nit ñi, ñeme na ñi ñuy def, dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg, yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf. Suñ ko ñemewul nag, nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème. Parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu. Alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan la ñu sant? Bu dee ñaari nit, ñaari groupe tongoo nañu, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, sama alwa soriwul nag, sama sëriñ, sama xarit sëñ Al Amin si, li may wax peut-être moom ma ko gën a xam, waaye alquran da ko wax ci suratul Hujuraat, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, verset 9, na ngeen essayer rafetal seen diggante. Waaye nag bu amee benn groupe bu bew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi, yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu, ngeen doog a rafetalaat diggante bi. Yàlla moo ñu gën a màndu, Yàlla moo ñu gën a màndu. Nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan? Yàlla xam na ni lii fi am yépp su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral ne Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax, ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ? Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal de di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé subaak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo ne opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat, ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ.
A221, une autre vision de la télé.